Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbokk yi, nañ ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, waaye muccal suñuy bopp ci safara, waaye daat koy muccal suñuy waa kër ak suñuy njaboot. Ndax borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax ni: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ee yéen ñi gëm, na ngeen fegal seen bopp ak seen waa kër yi ak seen njaboot yi ci safara bi nga xamante ne ëllëg la koy taal mooy yaramu doomu aadama yi ak ay xeer yoo xamante ne ay xeer yuy tàkk la yowmal qiyaamati. Malaaka yi fa nekk, borom bi subhanahu wa taala mu ne dañoo tar taraay yoo xam ne lépp lu leen seen borom subhanahu wa taala digal dañ koy def, te duñu moy seen borom tarfata ayni. Mbokki, malaaka yooyu, maanaam noonu ñuy tuddee zabaniya, ñooñu malaaka yooyu Yàlla daf leen sàkk rocc yërmande seen biir xol yi. Yàlla da leen sàkk rocc yërmande seen biir xol yi, amuñu yërmande bu day ni tarfatal ayni. Ñoom malaaka yooyu bokk na ci seen melokaan, lépp lu leen seen borom digal dañ koy def, luñ leen tere dañ koy daal di bàyyi. Moo tax imaam bu mag boobu muy al imaamul Baghawi, ba muy tafsir waxu borom bi subhanahu wa taala, wax ju mu wax ni: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum, mu daal di rotal sanadam googu, jokkale ko ba ci Ata. Ata daal di jëlee ci ki nga xamante ne mooy Abdullah ibnu Abbas, mu ne naka ngay fegalee sa bopp ak sa waa kër ci safara? Mooy nga gàttal ñu ci lépp loo xamante ne borom bi tere na ko, waaye jëfee ay ndigalam. Wa ahlikum naara, mu ne nga daal leen digal ci lu baax, nga tere leen ci lu bon, nga jàngal leen tamit, yar leen, ñu daal di ragal seen borom, daal di ragal li nga xamante ne mooy safara soos si nga xam ne waquuduha annaasu wal xijaara, mooy ëllëg la koy xamb mooy doomu aadama yi ak ay xeer yoo xamante ne dafay tàkk, wal iyaadu billah. Mbokk yi, ñu xam-xam bu bir ne bokkaale bi nga xamante ne nekkoon nañ ko di ko wax, te waxoon nañ ni dafa am ay wasaa'il, dafa am ay mbir yi nga xamante ne mooy yóbbee nit ñi ci bokkaale. Waxoon nañ ci ëppal yi nga xamante ni nit ñi ëppal nañ ko ci gaa yu baax yi, waaye itam niki noonu ëppal googu yóbbu na leen ba ñuy nataal. Kon mun nañoo wax ni tamit la njëkk sabab bokkaale ci kaw suuf mooy ëppal yi nga xamante ne ay nit ëppaloon nañ ko, ba loolu yóbbee leen ñu daal di nataal seen gaa yu baax yooyu noonu, ñu daal di leen nataal. Nataal nag suñ ko waxee mun na nekk lu loxo di defar, moo xam dessin la, moo xam lu ñuy yett la, moo xam, waaye daal nataal loo xamante ne jëmm la, rawatina jëmm joo xamante ne dafa am ruux. Moo tax loolu moo xewoon ci qawmu Nuux bi nga xamante ne ay nit yu baax ñoo fa nekkoon, ku mel ni Wadd, ku mel ni Suaa, ku mel ni Yaxuus, ku mel ni Yauq ak Nasr, nekkoon ay nit yu baax, doon jaamu seen borom subhanahu wa taala, di seet di ko sellal jaamu kuñ koy jaamu. Waaye Yàlla nattu leen ñoom ñépp ci benn at nañu génn àdduna, ab njàqare daat leen dal. Mbokk yi, seytaane nag ci la daal di profitoo ci loolu, mu daal di leen ni wax ne seen maam yu baax yooyu le da ngeen war a ku nekk ngeen nataal jëmmam, daal koy samp ci li nga xamante ne mooy bàmmeelam. Lu tax? Pour loolu daal leen fàttali ñooñu lu ñu nekk woon di ko taxaw ci jaamu Yàlla. Loolu moo nekkoon objectif ki nga xamante ne maanaam mooy seytaan. Waaye ñooñu ci loolu la ñu nekk ba jëmm jamono, ñi ñi yittatuñu xam-xam bi nga xamante ne moo fi taxaw di leen gindi, di leen wax ni lii tawxiid la, li bokkaale la, li sunna la, li bidaa la. Seytaane nag xam na ni ñii maanaam seen maam yi fi nekkoon, donte le ñoom seen yéene moo nekkoon samp xërëm yooyu, saa yu ñu gisaat, saa yu ñuy xoolaatee nataalu Wadd ak Yauq ak Nasr, mu fàttali leen la ñu nekkoon ci taxaw jaamu Yàlla, loolu yokku leen li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Waaye ñoom seytaane dafa ñëw mu nax leen, ndax xam-xam amatu fa. Mu ne leen seen maam yi boo gisee ñu daat fay samp nataalu ñu baax ñi, ñii seen maam yooyu le bu ñu musaana bëgg Yàlla taw dañuy dem ñaan ko nataal yooyu mooy xërëm yooyu, ñooñu daat koy ñaan suñu borom, Yàlla daal di wàccee taw, ñu def ko. Loolu tàbbele leen ci li nga xamante ne lan mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Abbas moom ñuy nettali ci xadis bi nga xamante ne Buxaari moom moo ko solo, mu ne wax gi nga xamante ne borom bi wax na ko: wa qaalu laa tadarunna alihatakum Wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaxuutha wa yauqa wa nasra. Mu ne maanaam ñii Yàlla tudd ci aaya gile, muy Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yauq ak Nasr, mu ne ñii ay gaa yu baax nañu woon, nekkoon ci qawmu Nuux, nekkoon ci xeetu Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ba nga xamante ne génn nañu àdduna, seytaane dafa ñëw mu wax yu leen, daal leen wax ne leen dafa jaadu ci yéen bàmmeel ku nekk ci ñii ngeen def nataal, daal di samp ci li nga xamante ne mooy nataalam. Bañ ko defee musuñu koo jaamu, waaye ba mu demee ba jëmm jamono nga xamante ne ñi ñi nekkatuñu di yittewoo li nga xamante ne mooy xam-xam, ñun mos ñu daal di faf nag jaamu li nga xamante ne mooy nataal yooyu. Moo tax dafa bokk ci xikma Yàlla subhanahu wa taala mooy mu araamal nataal, mu ata araamal li nga xamante ne mooy nataal. Moo xam loolu loxo moo koy defar, ay xeetu dessin la, moo xam lu ñu dessiné ci miir la, moo xam li ñu yett la, mu nekk xeer wala mu nekk li nga xamante ne maanaam mooy bant, waaye Yàlla daal koy xaraamal, daal di teengal ci araamal bi nga xamante ne maanaam araamal la ko. Lan moo tax? Ndax loolu sabab la ci sabab yi nga xamante ne day yóbbu ñi ñi ci li nga xamante ne mooy bokkaale bi nga xamante ne dafay safaanoo mooy tawxiid, mooy ñu jaamu seen borom moom kott, bañ ko bokkaale ak dara. Ni ki noonu Buxaari mu ngi solo xadis bi nga xamante ne Abi Hurayra moo ñu ko nettali, mu ne yonent Yàlla bi nee na, Yàlla nee na, kon loolu xadis qudsi la: wa man azlamu mimman zahaba yaxluqu ka xalqi. Mu ne ana kan moo gën a mën a tooñ? Ana kan moo gën a mën a tooñ kii? Mooy kan? Mooy koo xamante ne mu ngi jéem a nataalu jëmm ay mbindaafoon yoo xam dañoo am ruux. Mooy ki nga xamante ne day jël tey di dessiner ay jëmmu doomu aadama, wala muy dessiner ay picc, wala li nga xamante ne mooy ay mala bi nga xamante ne dafa am ruux. Mu ne ana kan moo gën a mën a tooñ kooku? Mooy kenn gën koo mën a tooñ ca kanam borom bi subhanahu wa taala. Wal maana la ahad ashaddu zulman min al musawwir. Ana kenn gënul mën a tooñ ki nga xamante ne mooy nataalkat ga, moo xam lu muy nataal ci appareil la, wala lu muy nataal ci lu muy ci loxom la, wala dafay jël di yett li nga xamante ne mooy jëmm doomu aadama, wala muy yett li nga xamante ne maanaam mala la. Borom bi nee na kan moo gën a mën a tooñ kooku? Borom bi subhanahu wa taala mu ne ñooñu su fekkente ne am nañ kattan nañu kon nañu créer, nañu sàkk li nga xamante ne mooy xorondom. Xorondom ak lu muy tuuti yëpp, Yàlla nee na bu nekkee ñoom mën nañu, am nañu capacité ak kattan ak doole bay nataal comme moom nu muy nataalee, nañu nataal, nañu sàkk li nga xamante ne mooy xorondom, def ci xela, def ci muy dox. Loolu mooy borom bi subhanahu wa taala da leen mën a wax ni nu ngeen di jéem a jéem a jéem a nduru nduru Yàlla ci nu muy nataalee wala nu muy sàkkee, mënu leen sàkk lu doy ni xorondom bi nga xamante ne mooy tuutiwaay bi nga xamante ne tuuti na ko. Borom bi nee na bu fekkee tële nañu loolu, nañu sàkk li nga xamante ne lu mel ni sha'ir. Sha'ir moom la tubaab naan orge, yaani xeet la ci ay xeetu pepp. Dafa mel ni nga ne ko sàkkal dugub wala mboq tey ci jëmmu boppam, mu nekk loo xam luy dund la, nit ñi daal ciy jëriñu. Mooy loolu ñoom mënuñu ko. Kon da ngay xam ne kon Yàlla kese mooy koo xamante ne moo jogoo ci sàkk, moo jogoo ci nataal. Loolu la borom subhanahu wa taala di wax ni wallahu mooy borom bi nga xamante ne alxaaliqu albaariu almusawir, mooy Yàlla bi nga xamante ne moom dong moo jogoo di sàkk, moom dong moo jogoo di melal jaam yi melakaan yu ñu mel nii. Moo tax ñenn borom xam-xam yi ne loolu liñ ci jublu mooy ay alladi ida arada shay'an, moom borom bi mooy ki nga xamante ne su nammee benn mbir danaan ko na nekk, mu nekk ci melakaan gu mu bëgg moom, waaye daal di nekk ci melakaan bi nga xamante ne borom bi moom moo ko daal di tànn. Bokk na ba tey borom bi di ñu xamal gravité bu nekk ci nataal, mooy borom bi ñuy wax ni ba tey fal yaxluqu zarra, ay ida kaana indahum quwwa, bu nekkee ñooñu di nataal di nduru ndurug Yàlla ci nataalam, di nataal gu muy nataal mbindaafoon yi, nañu sàkk li nga xamante ne mooy xorondam, wala ñu sàkk li nga xamante ne mooy xeetu pepp yooyu te ñu tuddee ko ash-sha'ir. Ni ko noonu Buxaari ak Muslim ñu ngi solo ba tey xadis suñu yaay Aïcha, yonent Yàlla nee na inna ashadda annaas adaban, inna ashadda annaasi adaban yawma alqiyama alladina yudaxihuuna bi xalqillah. Fa hada alxadis dalilun ala anna altaswir xaramun xurmatun mughallada wa annahu kabira min kabair aldunub. Yonent Yàlla bi moom ñuy wax ci xadis bi nga xamante ni suñu yaay Aïcha moo ñu koy nettali, mu ne ñu gën a mbégtele, ñu gën a mettile, ñu gën a tarle ëllëg yowmal qiyaamati mbugal mooy ñi nga xamante ne dañuy dessiner di nduru nduru li nga xamante ne mooy Yàlla Ci mbindaafoon yi nga xamante ne sàkk na ko, mooy ñi nga xamante ne tey dañuy dessiner wala ñuy yett wala boog ñuy photo ci ay appareils yoo xamante ne la ñuy photo wala ñu koy nataal wala ñu koy dessiner wala ñu koy yett dafa nekk loo xamante ne jëmm doomu aadama la wala jëmm mala la. Ndax lan moo tax? Ndax loolu moo yóbbee nit ñi pour la première fois ñu tàbb ci li nga xamante ne maanaam moom mooy bokkaale. Kon loolu dafay wane ni nataal lu ñu xaraamal la ci diine l'islam, araam boo xamante ne borom bi daf ciy teengal te ña nga xamante ñoo koy def li an te loolu dafay tegtale ne nataal yooyu dafa bokk ci bakkaar yu mag yi. Alladina yudaaxihuuna bi xalqillah, ay alladina yuxaawiluuna an yujidu suratan tushbihu xalqallah, mooy ñi nga xamante ni dañuy jéem a andi ay melokaan, ay jëmm yi nga xamante ne ci nataal la di nduru nduru ki nga xamante ne moom mooy maanaam bind Yàlla subhanahu wa taala. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalaam ala ashraf al-anbiya wal mursalin, Muhammad ibn Abdillah, Abdullahi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa ya ibadallah, wa mimma yadullu ala tahrim at-taswir ma rawahu Bukhari wa Muslim min hadith Abdullah ibn Abbas qala: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: kullu musawwirin fi an-nar yuj'al lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhab biha fi jahannama. Hadha al-hadith aydan fihi wa'idun shadid, wa qawluhu kullu musawwirin, هذا يشمل جميع أنواع التصوير، سواء كان نحتا وهو مما يسمونه مجسما أو مجسما، أو كان رسما على الورق أو على اللوحات أو على الجدران أو التقاطا فوتوغرافية التي حدثت أخيرا ممن فعل ذلك يسمى مصورا وفعله يسمى تصويرا. وقوله صلى الله عليه وسلم: يجعل له بكل صورة صورها نفس يعذب بها في جهنم، أي أن المصور يعذب بالصور التي صورها في جهنم، وهذه الصور التي صورها يعني عذاب عليه يوم القيامة. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على تحريم التصوير، لا سيما إذا كان لذوات الأرواح. قال الشيخ بن باز رحمه الله رحمة واسعة: وقد أجمع العلماء على أن التصوير لذات الأرواح من الكبائر والمحرمات إذا كان له ظل، وأما إذا لم يكن له ظل، أما إذا كان لم يكن يعني فيه ظل كالصور في الجدران والألواح والملابس وغيرها، فقد رخص في هذا بعض التابعين، وأجمع الأئمة الأربعة والجمهور على أنه محرم أيضا كالذي له الظل، وهذا هو الصواب، لأن الأحاديث تعم ما كان له ظل وما ليس له ظل، وتشمل التصوير الشمسي وغيرها. ومما يدل على عمومها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم على عائشة ورأى عندها سترا فيه تصوير تغير وغضب وقال: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم: أحيوا ما خلقتم، إلى آخر ما ذكره الشيخ رحمه الله رحمة واسعة. ومما يدل على ذلك لما رواه يعني مسلم عن أبي هياج قال: لي علي: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا تدع صورة إلا طمستها، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. ومعنى مشرفا أي عاليا، وقوله طمستها أي قطعت رأسها إن كان تمثيلا، أو محوته إن كان جدرانا أو نحو ذلك. عباد الله، فعلى المسلم أن لا يتساهل في أمر التصوير بجميع أنواعه، سواء منه ما كان مجسما كالتمثيل وغيرها مما له ظل وهو أشد حرمة وأعظم إثما، أو ما كان على ورق أو جدران أو خرقة أو غيرها. ويعظم خطر التصوير إذا كانت الصور تعظم وتتبرك وتعتقد فيها جلب النفع أو دفع الضر، وهذا تصيرها شركا، سواء كان شركا أكبر أو أصغر، سواء كان هذه الصور تعلق في البيوت أو في السيارات Wa kadhalika fi al-unuq. Yaqulu Allahu taala: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa yaqulu Allahu taala: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santaatee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk na ba tey lii wane nataal lu ñu xaraamal ci diine la, li nga xamante ne moom mooy Buxaari, xadis bu mu solo ak Muslim, mu nekk xadis suñu yaay Aïcha, mu ne dégg naa yonent Yàlla bi nee na: kullu musawirin fi nnaar yuj'al lahu bi kulli suratin sawaraha nafsun yu'adab biha fi jahannama. Képp koo xamante ne yaa ngi nataal, moo xam da ngay dessiner ci sa loxo wala ngay yett, moo xam li ngay yett bant la wala xeer, wala nga yor appareil di photo loo xam ne dafa am jëmm doomu aadama wala mala, yowmal qiyaamati bépp jëmm boo mës a nataal, maanaam dees na la koy mbëggalee ëllëg yowmal qiyaamati. Moo tax borom xam-xam ne xadis bi dafay xoqatal képp koo xamante ne yow loolu mooy sa liggéey, waaye yow mooy yow da ngay nataal ay jëmm doomu aadama wala ay jëmm mala. Te waxoon nañ la la tax islam tere ko, teengal ci tere gi moo ndax loolu moo njëkk sabab doomu aadama yi daal di tàbb ci li nga xamante ne maanaam mooy bokkaale. Wax jooju mu wax ni kullu musawirin dafay ëmb lépp loo xamante ne nataal la, moo xam lu ñuy yett la, moo xam lu am jëmm loo xamante ne tey boo ko tegee day nekk statue doomu aadama, moo xam kooku buur la, moo xam footballeur la, moo xam politicien la, moo xam ab nit la bu ñu ñuy fonk ci dëkk ndax da doon xeex ak waa dëkk bi ngir ñu jot seen bopp. Almuhim, lépp lu mu munta doon, lu ñuy samp la wala mu nekk si rideau wala mu nekk lépp, islam daf ko daal di araamal mbokk yi. Wala sax ba ci appareil yoo xamante ne tey dañoo am maanaam diqa, mooy dafa ànd ak jamono, mooy xarala yu bees yi nga xam ne dañ koy def, yooyu yëpp islam daf koy daal di tere. Ndax lan moo tax loolu? Ndax képp kuy def loolu ci arab dañ lay tuddee musawwir. Kooku loolu ñu nataal dañ koy tuddee li nga xamante ne mooy nataal ci li nga xamante ne mooy lislaam. Moo tax yonent Yàlla bi nee na nataal yooyu yowmal qiyaamati benn bu ci nekk dañ ciy def bakkan yowmal qiyaamati, mu nekk lu taxaw ñu di ko mbugalee borom ëllëg yowmal qiyaamati, wal iyaadu billah. Kon nag loolu bu fekkee am na lu muy tegtale ne mooy araamal bi nga xamante ne islam araamal na ko bépp nataal goo xamante ne dafa am ruux. Moo tax borom xam-xam bu mag boobu nga xamante ne ñu tuddee ko Cheikh Bun Baaz, mu ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne bépp nataal goo xamante ne dafa nekk loo xam dafa am bakkan, dafa am ruux, suñ ko waxee mooy doomu aadama wala mala, mu ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ne loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi yoo xamante ne islam daf ko araamal. Bu fekkente ne nag dafa am jëmm, mooy lu mel ni statue, lu mel ni jëmm yooyu, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci dafa xaraam. Waaye am na ci borom xam-xam yi wax ni su fekkee loolu ci miir la wala mu nekk ci yére yoo xamante ne amul takkandeer, loolu di ci dugg. Waaye boo xoolee ay imatul arbaa, imam Malik, imam Shafii, Abu Hanifa, imam Ahmad, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne nataal moo xam dafa am jëmm boo xamante ne boo ko taxawalee mu am takkandeer, wala bu ñu def ci miir, wala bu ñu def ci yére, yooyu yëpp ak jumhurul ulama ak ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee ñen dafa nekk loo xamante ne lu xaraam la. Te loolay dëgg mbokk yi, ndax umumul ahadis mooy hadis yi ci ñëw boo dajalee yëpp dafay tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ràññetle lu am jëmm wala loo xamante ne dafa am daal di jëmm, ba ci dugg sax ba ci li nga xamante ne mooy ci xareel yu bees yi nga xam ne tey lu mel ni ay appareil photographie wala yu demee noonu. Bokk na lu koy wane mbokk yi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jege ab jihaad, Yàlla may ko ci ndam. Su yaay Aïcha mu yëg ne yonent bi mu ngi ñëw te Yàlla may na ko ndam. Comme ni ngeen ko xamee, jigéen ñi bu ñu yëgee ne seen borom kër mu ngi ñëw ci tukki, ñu daal di dem ci marché beeg jënd ay rideau, jënd ay dara di ko tertoo seen borom kër. Su yaay Aïcha keroog rideau boobu mu jënd di ko tertoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dessin picc moo ci nekkoon, dessin picc moo ci nekkoon. Picc am na ruux. Yonent Yàlla ba mu ñëwee taxaw ci buntu kër gi dem bay dugg, mu daal di gis li nga xamante ne mooy rideau googu nga xamante ne dañ ci desanoon ay picc, kanam bi daal di changé, mu mer. Mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul mer ndax mbiru boppam, maanaam tooñ duñ ko tooñ, waaye bis boo defee la islam tere wala la Yàlla tere rek, da nga koy gis day feeñ ci moom. Ñoom saxaaba yi xamee woon nañ ko ci loolu. Si la changé kanam bi nag daal di mer. Su yaa Aïcha mu ne ko: "Ya rasulallah, in kuntu aznabtu astaghfirullah." Bu nekkee dama def bàkkaar de, maa ngi jéggalu sama borom subhanahu wa taala. Mu ne ko: "Yaa Aïcha, yow Aïcha, inna ashaaba hadihi suwar."
Ñi nga xamante ne ñooy nataal façon nataal yi le, mu ne yowmal qiyaamati dañ leen di mbugal ci nataal yooyu le, ba noppi daal leen wax ni li ngeen doon nataal dundal leen ko, def leen ci ruux, dundal leen ko. Ndax dinañ ko mën, mbokk yi? Loolu du ko mën. Loolu mooy yokk seen mbugal ëllëg yowmal qiyaamati. Bokk na luy tegtale loolu, Ali ibn Abi Talib dafa wax ci benn taabii wala saxaabi, taabii laa ko gën a jàpp, Abi Hayyaaj. Mu ne ko: ndax doo ñëw ma tegtal la, ndax doo ñëw ma yabal la la ma yonent Yàlla bi yabaloon? Mu ne ko: lan la la yonent Yàlla bi yabaloon? Mu ne ko: saa yoo gisee bàmmeel boo xam ne saa yoo gisee bàmmeel boo xamante ne dañ koo yëkkati. Bàmmeel, mbokk yi, islam lu mu jàngale ne mooy bu ñu gasee pax, su soos nga xamante ne génn ci pax bi, su soos nañu suulaat néew bi, yokk ci qadr chibre, mooy hauteur bu war a doy nii. La ko ëpp islam daf koy tere. Kon waxatuñu nag tabax ko, waxatuñu kare la ko, waxatuñu def ci ay lampe, parce que boo duggee ci cimetière yi nga gis bàmmeel yépp daal di tolloo, nga gis benn boo xamante ne dañ koo tabax, rafetal ko, kara ko, xel yi lu muy dem mooy kii boo gisee ñu jagleel ko lii ab wali la. Moo tax loolu day yóbbi nit ñi ñuy dem di fa ñaan seen soxla, di raay, di ci barkeelu, ba loolu tabbeeloon mbokki ci li nga xamante ne maanaam moom mooy bokkaale. Moo tax Ali na ko bàmmeel boo gis mu jóg nga xamante ne hauteur bi ëpp na chibre, maase la ko ba mu tolloog loolu. Saa yoo gisee ab statue wala nataal, maanaam goral bopp bi daggati ko, bu fekkente ne nataal la xoos ko. Loolu la ko Ali ibn Abi Talib digal. Te Ali ibn Abi Talib mu ne loolu mu ko sant, yonent Yàlla bi moo ko santoon loolu, mbokk yi. Kon loolu yëpp lu muy wane ni ñun ñu ngi caaxaane ay mbir yoo xamante ne tey islam daf ko jàpp mu nekk loo xam lu sérieux la te bàyyi ñu ci xel. Moo tax dafa jaadu ci bépp jullit mu bañ a sàggane ci mbir yooyu noonu, bañ a sàggane ci mbir yooyu nag. Rawatina nag fu muy gën a garaawee moo di ne bu fekkente ni nit ki dafa photo wala mu nataal ay jëmm yoo xamante ne ay borom xam-xam nañu, wala ay buur nañu, wala ñu nekkoon ay leader politique, mu daal koy def ci këram, am ngëm-ngëm ne photo yi wala nataal yi tant que mu ngi nekk ci kër gi baraka daf fay wàcc, wala da leen xëccal yiw, wala da leen di dàqal li nga xamante ne mooy loraange. Comme tey nu ngi koy gisee ay nit yu takk ay photo, seen photo sëriñ, jàpp ne bis bu ñu deewee ci nataal yooyu dañuy dugg àjjana, wala musiba wala balaa du leen dal, wala comme day tey ni ñu koy gisee nga dugg ci ay car rapide wala ay tata ñu taf fa ay jëmm sëriñ, jàpp nañ ni li fekk photo yooyu mu ngi fa oto bu du accidenté wala bonheur dafay am wala yu mel noonu. Bu boobaa bu fekkente ne pas-pas boobu yéen nañ ci amee, loolu da leen di tàbbi la ci bokkaale. Bu nekkee dañoo jàpp ne photo yooyu wasiila la dong pour xëccal leen yiw wala dàqal leen li nga xamante ne mooy ay loraange, bu boobaa day nekk bokkaale yu ndaw. Waaye bu fekkee dañoo jàpp ne jëmm yooyu ci boppam moo leen di xëccal yiw, di leen dàqal lor, lu mel ni duñu accidenté yu demee noonu, mooy tax clients yi di ñëw, moo tax baraka bi di ñëw, moo tax kër gi musiba ak mbaamu kumba maanaam di fa wàcc. Kon bu boobaa dañ leen di dugal ci li nga xamante ne mooy bokkaale bu mag, wal iyaazu billah. Te borom bi moo ngi ñuy wax ni inna Allaha la yaxfir an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Borom bi mun naa jéggale lu ko neex. Nit ki mën na njaaloo, Yàlla ne la jéggal naa la. Nga doon sàcc, mu ne la jéggal naa la. Nga doon def na ko su dul noonu, mu ne jéggal naa la. Waaye bokkaale, suñu borom du ko jéggal bu mukk, du ko jéggale ba mukk. Borom bi mu ngi wax ni inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Mu ngi wax ni inna Allaha, mu ngi wax ni innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnar wa ma li zalimina min ansar. Borom mu ngi wax ni képp kuy bokkaale ak suñu borom, nga dee ci bokkaale googu tuuboo, kooku Yàlla araamal la jëmm jooju mu dugg li nga xamante ne mooy àjjana, du fa dugg ba mukk. Bokkaale kat, Yàlla araamal la jëmm jooju mu dugg àjjana, du fa dugg ba mukk, safara lay dugg. Moo xam kooku doomu yonente la, mbokk yi. Xoolal Nuux alayhi salaatu wasalaam, soxnaam ak doomam fii jahannama, ñu ngi jahannama ndax gëmuñu woon tawxiid. Xoolal Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, baayam mu ngi safara ndax gëmul woon ki nga xamante ne mooy Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla, mbokk yi, du neexal kenn, du rus kenn ci li nga xamante ne mooy bokkaale. Képp ku dee ci bokkaale, doomu sëriñ nga, doomu yenenti nga, doomu wali nga, yowmal qiyaama boo deewee Yàlla mbugal la. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa dajale xeetam yépp, dajale Quraysh, wax ak ay nijaayam, waxal ay baay tëxam, wax ak doomam bi nga xam moom la jur muy Fatima. Mu ne ko salini ma shita min maali, sama alal a ngi nii, lépp loolu si soob wax ma ko ma jox la ko, ndax loolu laa mën, sama alal maa ko moom. Waaye yowmal qiyaamati tus laa la mënalul foofu.
Àjjana moomu ma ko ba dale fa dugal. Soo ma gëmul, gëm tawxiid, weddi bokkaale, topp si yoonu siraatal mustaqim, tous laa la mën a lool yowmal qiyaamati. Mbokk yi, bu nekkee yonent bi moo wax ni doomam bu mu jur nekk reenu xolam, waaw, fa kay fa keneen nag di ñëw di ñu gëmloo ne ëllëg yowmal qiyaamati maa leen di boot yéen ñëpp dugal leen àjjana, ñi nekk si ndeyjoor maa leen dugal yowmal qiyaamati. Ku ma gis promettre ñi ñi ay àjjana jox moomuloo ko. Mbokk yi, yowmal qiyaamati ñi ñi bu ñu jéggee siraat danañ fekk buntu àjjana yépp Yàlla tëj ko. Yonent bi mooy njëkk a fëgg. Xoolal malaaka bi na ko: yow la kan? Mu ne ko: man la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: bika umirti allah aftah li ahadin qabla. Yow dong la ma sama borom wax ni bu ma tijjil bunti lu dul da ngaa ñëw. Yow dong la ma sama borom subhanahu wa taala digal leen bunti warul tijjeeku lu dul yow da ngaa ñëw. Waaw, naka mu nag? Ana ñooñ? Ana ñeneen ñi? Ana ñeneen? Ana ñeneen ñuy digal ñi li nga xamante ne mooy àjjana? Mbokk yi, dama nañ dem ba ay nit tey dañuy wax ni ku jébbalu ci man fii laa lay teg, fii laa lay teg, jàllale dugal la àjjana. Ayna anta? Ana malakul mawtu ba mu koy jël foo newoon? Yow ba muy feebar yëgoo ko, dañ laa woo téléphone yëgale la ne la dafa génn àdduna. Kon nag comme koo mënul garanti, mbokk yi, ci coronavirus bii ñuy laam-laame, ñi naan am na ñuy amul, koo mënul garanti nit ñi sàmm leen ci coronavirus, noo leen mën a garanti ci dee, noo leen mën a garanti ci li nga xamante ne maanaam mooy àjjana? Mbokk yi, yeneen ci Yàlla mu ne silatallahi gaaliya, marchandise Yàlla bi dafa cher, ku la koy dig di la koy yombal moo la ko bëgg a xañ. Nañ tuub delluwaat suñu borom, jaamu suñu borom moom kott, bañ ko bokkaale dara, tënk ci li nga xamante ne mooy siraatal mustaqim, topp tënk ci li nga xamante ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati almuqaddasa wa thalatha bikum ayyuha almuslimuna qailan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta khayru man zakkaha, anta waliha wa mawlaha. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila as-salah yarhamukum Allah.